Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, santaat nañu leen bu baax, gërëm leen. Ñoo ngi fii si kër maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk si ndog yi nga xamante ni Serigne Amdi Khady moo ñu si jox ndigal ñu war ko yët Serigne Mountakha Mbacké. Kawsara Fall Info ngeen si àndal, waaye nag tase nañ fekk fondation bu am solo boo xamante ni ay ndaw ñoo si nekk, ay góor ak ay jigéen di liggéey ngir Yàlla. Biñ ñëwee fii nag mooy fondation Jëf Jël. Jëf Jël mooy lu waay def rek sa bopp. Jëf Jël fondation boobu lañ taseel fii si waañ wi si ndogu yi. Xam naa bëgg naa leen a laaj lan moo waral fondation bi ak seen ñëw tey bi fii si ndogu yi, lan moo ko waral ak jëf jël gi daal. Kilifa gi moom laay jox kàddu mu nuyoo. Ah, yéen ñëppay barkeelu de. Fii yéen ñëppay barkeelu. Jëwriñ, ana jëwriñ ji? Mi ngi nii. Ah waaw, yow jëwriñ yow it. Ah, fondation Jëf Jël mooy lan?
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di jiital nuyu bi si sëñ Muntaxa, sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg loolu te ànd ak wér, ak sëñ Amdi Khady Fall mi jëwrinam, sunu borom kàttanal ko, dooleel ko, li mu yéene liggéeyal maamam sunu borom àggale ko ci barke maam Cheikh Ibrahima. Naka noonu it tamit sëñ Assane, ñun nag dañoo nekk waa fondation maam Cheikh Ibrahima Fall, bàyyi ko ca Touba Ndakaaru. Bi ñu ñëwee nag doon jébbal suñu addiya ki fi toogal maam Cheikh. Gannaaw loolu nag sëñ bi daal di yeesal tur bi, tuddee ko fondation Jëf Jël maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba pare mu ne jëf ji sëriñ bi nangu na ko, mu ñaanal ñu, jox ñu lettre, sant ñu, gërëm ñu ci turu mbooloo bi. Liggéey bi nag moom la ka sabab lenn rek la ni ko sëñ bi tuddee muy jëf jël. Addiya gi daal, ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi ay élèves lañ ak ay commerçant ak ay ñi nga xam ne dañuy liggéey, dañuy dajale suñu addiya mu néew mu bari, jébbal ko ki nga xam ne moo fi toogal Cheikh Fall ak njabootu Cheikh Fall ak njabootu sëñ Touba. Liggéey bi daal ci gàttal, sëñ Assane, pour ñu bañ a gàtt ndax man damaa tële wax, jëf ji daal mu ëpp. Ñu gën a xam ne daal ñun jëf rek moo tax ñu agsi fii ñu agsi, te sëñ bi seedal nañu ko. Alhamdulilah, dañuy waajalaat déwén li nga xam ne daal mooy ndigal li, incha allah ci kàttanu Yàlla. Di la sant, di la gërëm, sa liggéey gis nañ ko baax, rafet na. Di ñaan Kawsara Info sunu borom yokku leen kattan, roof leen yiw bu baax, li ngeen bëgg ngeen matale ko, te nga ñaanal ñu baax incha allah ci kàttanu Yàlla. Sant nañu baax.
Incha allah, mi ngi noonu jëwriñ ji di njiit li, nga gis kàddu yu am solo yi nga xamante ni yëkkati na ko, mais lépp léegi mi ngi ko tënk si ndigal. Xam naa ne bala maa dem si ñii damay jox yaay Fall mu laaj jigéen ñi ba xam ñoom it am laaj ko.
Ziar nañ la bu baax soxna si. Tur bi naka la?
Soxna Zeynab Ndiaye.
Soxna Zeynab, lan moo waral fondation bi ak tur bi?
Ah, maa ginnaaw ba ma leen nuyoo, ku ci nekk si tur ak sa sant, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey jii na ñu ñëwoon tey fii nii ci Touba pour ziar si sëñ Amdi Khady. Fondation bi nag mu ngi tuddoon fondation Mame Cheikh Ibrahima Fall, waaye tey ba ñu ñëwee di ziar sëñ bi da koo soppi, tuddee ko Jëf Jël fondation Mame Cheikh Ibrahima Fall bu Touba Kër Massar. Jëf Jël moom mi ngi mel ne yàgg nañ koo dégg si yoonu murit. Yoonu murit moom ku jëf rek yow yaay jël. Loolu moom suñu maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi bàyyi.
Loolu leen lu wér la. Ana lan mooy seen bébét si fondation bi?
Ah, ñu suñu bëbët moom bëri na. Suñu bëbët bi ci gën daal mooy bi nga xamante ne dañuy liggéeyal Serigne Touba, jaaree ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd koog suñu jëwriñ yii nii nga xamante ne ñooñu gunge ñëw si ba fii Touba ngir yeesal ci suñu jébbal ci sëñ bi.
Ndax ameen benn numéro boo xamante ne ñi nga xamante ne bëgg nañ see tàbbi, nan la ñuy def ba tàbbi si fondation bi?
Waaw, numéro yi ñu ci mën a tàbbi moom bëri na, mais dinaa ci joxe trois numéros. Benn bi nga xamante ne 77 la, 244 12 66, boobu suñu jëwriñ sëñ am almaami mii moom moo ko yore, ak beneen numéro boo xamante ne man maa ko yore muy 77 296 08 81, boobu man maa ko yore ci fondation bi. Ku ci woo rek incha allah di nga dégganteeg ñoom.
Jaajëf. Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, képp koo xamante ne bëgg naa tàbbi si fondation bi jëf rek, mën nga woote si numéro yooyu wala nga message leen. Jaa ngeen jëf.
Te it xam naa ni daal fondation bi moom tàbbi si daal jot na de, tàbbi si fondation bi jot na. Jërëjëf, ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen tuubalaat bu baax si kàddu yi, di la fay bu baax a baax si ñëwaat.
Léegi fondation bi lan moo ko lan moo kan moo amee initiative bi ak si lan ngeen di dox, ak ku bëgg a bokk si fondation bi nan ngay def, ak fondation bi Dakar képp la ak it Dakar dong ngeen ko bëgg a yemale wala?
Waaw sëñ Omar, loolu nag moom dañuy sawat lool ci tontu ko. Daanaka boo xoolee fondation bi, suñu jëwriñ bi sëñ Moustapha moom nga xam ne suñu roy waa la, dañuy naan jëwriñ du tuut, Kilifa du tuut. Waaw, daanaka moom mooy suñu jëwriñ tey it suñu royuwaay la ci lépp, ci fànn yëpp, moom ak sëñ almaami mi moom sëñ Naawel. Waaw, fondation bi nag yemalewuñu ko ci Kër Massar kese, yemalewuñu ko suñu biir kese. Ñi ngi woo képp koo xamante ne rek liggéeyal Cheikh Ibra Fall moo ko tax a jóg, ndax ñun taxawaluñu ab daayira, fondation lañ taxawal, te suñu fondation dañ koo tuddee fondation Jëf Jël Maam Cheikh Ibrahima Fall. Te charte yi lenn la, lu ñu am indi ko fa daje waxtaan, xool nu ñuy def ba yóbbu ko ci sëñ bi. Maam ñun loolu rek suñu mbëbët, ñun wutuñu leneen lu dul lu ñu am ñëw dajale ko, lu mu néew mu bëri ñu dajale ko ñëw indil ko sëñ bi, jébbal ko ko, def ko adiyee Cheikh Ibra Fall. Loolu kese tax suñu mbëbët.
Man yow kon bu ma la déggee, dajale wu leen xaalis di defu màggal, dajale wu leen xaalis di defu gàmm, dajale wu leen xaalis di def yendu, waaye da ngeen di dajale xaalis, lu ngeen dajale rek dem jox sëriñ bi. Moo xam ndogu la, moo xam liggéey bi muy liggéeyal sëñ bi, moo xam moom daal lu ngeen am rek jox sëñ bi.
Waaw, loolu képp la de moom, lépp lu ñu am rek moom lu ñu ko dajale, lu ñu dajale, ndax boo xoolee mbooloo mi ay tout tànk rek a fi nekk. Waaw, te mennum suñu yaay ji moo fi nekk koo xamante ne mën nañoo xool ci moom, te it suñu royuwaay la moom it. Waaw, bu weesoo loolu ñu si des ñëpp ay tout tànk lañ, ay élèves ñoo fi nekk, ay commerçant, ay étudiants kese fi nekk. Ñun daal suñu mbëbët daal mooy lu ñu dajale ñoo indil ko sëñ bi, wutuñu dara.
Mais lan moo leen xiir si Cheikh Ibra liggéeyal ko?
Ah, bëgg nag maam Cheikh rek. Ah, bëgg maam Cheikh rek. Xam ci fi yoon mi ne rek ñu wuti ko. Barke sëñ Tuubaa.
Ndimbal la de.
Ndimbal képp la, barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Ndimbal gu rëy la. War na sëñ Tuubaa Mbàkke.
Léegi fondation bi ban numéro ngeen di joxe ñu dooral leen ko fii, ki nekk bitim réew am yéene jox leen pour ngeen joxeel ko, ndax xam nañ ni yéen lantinoor ngeen, du ngeen téye diw, da ngeen di jël seen ñàkk bopp di joxe, xaaru leen kenn. Mais ku ñëw li mu leen jox ngeen yóbbaaleel ko, ku leen bëgg a jox lu ngeen ko yóbbaaleel, wala ku bëgg a bokk si fondation bi fan lay jaar?
Waaw, bu ñu bëggee ku bëgg bokk si fondation bi nag, bu dee ci wàllum góor yàlla yi, da ngay fexee ñëw ci sëñ almaami mi nga xam ne moom moo yore wàllum trésorier bi, lépp luy dugg ci fondation bi ci moom lay jaar. Waaw, bu dee si wàllum soxna yi, waaw.
Numéro bi 77 244 12 66, 77 244 12 66, loolu mooy numéro bi.
Ku si tàbbi rek.
Ku si tàbb rek.
Lépp lu mu bëgg si ay leeral am na.
Tàbbi nga ci liggéey sëriñ bi, liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall. Sant nañ ñëpp.
Mi ngi noonu, kon looy tëjee?
Waaw, kon bu ko defee nag ñuy woowaat mbokkum taalibe yëpp ci liggéeyal sëñ bi, te xam ne liggéeyal sëñ bi moom payoor gu rëy lañ ci am. Waaw, ndax lépp loo jëf sëñ bi dina la ko fay. Sëñ bi moom du ñemewul bor. Képp koo xamante ne jëf nga ngir moom te yàlla rek tax, te bañ see wut leneen lu dul yàlla ak ngërëmal sëñ bi, bu soobee yàlla di nga ko ci am. Ñun gën a taqaat laxasaay rek te xam ni liggéey baa ngi noonu, ku nekk li nga jëf rek ngay fayee. Waaw.
Mi ngi noonu, Assane Sylla, ñu taxawoon ak waa fondation Jëf Jël bu maam Cheikh Ibrahima Fall. Lépp loo xam ne jëf nañ ko rek dañ ko jox Cheikh Ibrahima, te xam nañ ne dañ si jotaat. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ni leen ba beneen yoon incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.